MD Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñu jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Antenne 14 bi nga xam rek dañuy baaxoo di ko ànd ak yéen altine ba aljuma, 14h jàpp 15h lay daal di doon. Mel ni li ñu koy daal di dooree tey dina ci bokk ci levée immunité parlementaire bu Farba Ngom bi nga xam ni daal dina mujj am aljuma bi ñu daal di génn ba mu jaar yoon, ba nga xamee ni Ahmed Aïdara moom daf ci daal di ñëwaat ci bu xoolee lu toll 12 immunité parlementaire daal dinañ koy jot levé, mu mel ni wala sax lu ko daal di ëpp. Mu mel ni bii nga xam ni moom mooy bu Farba Ngom bi jaar yoon gi ci am, daanaka gisuñ ko ci yot yi fi jot daal di jaar.
Mu ne.
Fal ki nga xam ni moom mooy Macky Sall, en tout cas moom dafa daal di xam ne ni daanaka moo baat record la nga xam ni moom mooy levée immunité parlementaire ci ñàkk a jaar yoon, ci ñàkk a sàmmonte ak li nga xamante ni moom mooy yoonu Sénégal. Mu mel ni Ahmed Aïdara daal di ci daal di ñëwaat indi ci ay yaatal ci 2A TV la ko daal di xamle ca fajaru, ñu teewlu ko.
Tant que ñu ngi respecté la procédure, di ko respecté normalement, nit amul dara maanaam loo xam ni di nga ko ca wax. Soo dindee wàllum politique nag teg ko na lee waxte Yàlla rek tax, liñ fi doon gis ak li xew bokkul. Te dañ ne su ma juumulee 11 député lalli nañ seen malaanu kiiraange wala jëlee nañ leen ci seeni poste, mais Macky Sall moo battre record. Déggoo ma de. Macky Sall moo battre record.
Record summi summi député.
Ba pare nan la ko doon defee ba ci suñ législature bii nga xam ne moom moo passé. Ami Cissé, vendredi matin nga convoqué le bureau, la conférence des présidents, le soir nga indi commission, xëy samedi ñaf leen plénière.
Moo dafa strike.
Bu ñu waxee ñu ne moo dafa strike, muy ajub élection, muy lalli immunité parlementaire, maanaam lépp luñ ciy def rek violation yu bëree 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 bëri. Su jiixi jaaxaa amee, règlement intérieur Assemblée nationale ne la les députés ont 24 heures pour lire le projet. Gars yi xam nga lan lay wax? Génnoo leen fi, doo leen dem. Vous avez 24 heures pour lire le projet. Gars yi ne leen ba ngeen génn fii, doo fii lañ koy voté léegi, wax ji jeex. Règlement intérieur assemblée bu ñu falsifié ci jamonoy Macky Sall lañ ko gis. Règlement assemblée nationale bi nga xam ne moom lañ ne foofu la ñuy voté ay loi, muy violer moom ay loi, ci Macky Sall lañ ko gisee. Procédure wala processus su Farba bi, bon, ils sont aussi dans le rôle. Aïssata Tall Sall buy wax yenn saa yi yooyu en tant que défense, da nga naan lii mais tàmm nañ ko ci liggéeyu avocat. Déggoo ma de. Maître Ciré Clédor Ly ci dossier Farba bi laa ne ba tey dafa génnee benn communiqué. Benn communiqué la génnee démb, mu ne dafa gis ku bind ci yenn site internet yi ak réseaux sociaux yi ne Farba da ko fay 100 millions pour mu plaider ko, mu rejeté ko. Mu ne loolu amut. Ñaari mbir nag moom moo am. Farba saisir son cabinet pour dem fay, mais moom pour mu défendre nit koo xamante ni nii dafa jël alalu askan wi, moom maître Ciré Clédor Ly xam ne kii moo jël xaalisu réew mi, mais xaaral man ma défendre ko, alors que le pays a besoin d'argent, xaalis la réew mi soxla. Man ma xam ne kii moom moo jël xaalisu réew mi, ma ne xaaral man ma ñëw défendre ko.
Et de transparence sax, dëkk bi ak transparence.
Mu ne jamais.
Jamais.
Am ñoom principe, question de principe.
Waa ji nee na su ma nee c'est le moment ou jamais, muy ree. Dégg nga loolu? Xam nga C'est le moment où bi chaque jour da ngay dégg nit ñi di ko répété, di ko répété waat. Sugu li xew ci réew mi ñu war ko régler, muy suñ métier mi, muy réseaux sociaux yi, dafa bari.
Trop.
Te occasion bee ngi ne xew, mais nag dindi ko fi. Premier ministre leeral na ko Gambie. Saay dañoo bëgg changement te bëgguñoo changer. Yow boo nekkee ci réseaux sociaux yi di def loo xam ne yow loolu moo lay doxal. Sugu benn page Facebook, ab ministère jël la, signé ak yow une convention, yow nga yor sa benn page Facebook, yenn saay di ci chanteloo ay autorité, bëgg cee yor sa kër, añ, reer, ndékki. Page Facebook, yow fa yow salaire wuti woon ni ne amoo kayit, rien. Ñu ñëw ne dañuy régler loolu. Bonjour les dégâts. Nga ne liberté yi lañ bëgg a nangam sangam, la reddition des comptes. Ñu ñëw, Farba dañ na ay transaction lii ak lii ak lii ak lii, 125 milliards, société bii ak bii ak bii ak bii, yow ak ay homme d'affaires, sa société bii nag moom jokkalante ci xaalis, transaction am na bii ak bii, bii ak bii, bii ak bii. Su député mënoon tekkil boppam ndomba tànkam, jarul jaar ay commission, jarul jaar dara. Mais yow yaay dem, bu dee état ko wax. Man nag waxuma ay tey, bu doon ay opposant am ñoom ñoo ko wax, dañ naan c'est de bonne guerre. Mais ay corps contrôle état, bu ñu waxee ne lii ak lii ak lii ak lii, ñëwal nga argumenté. Voilà, kaay nga argumenté, nga wax ne te ma wax la benn affaire ci rapport Cour des comptes yi. Sugu ñoom duñ bind nii rek après dem de. Personne morale kër gi dañ lay woo, day am pré rapport ba keroog muy am rapport définitif. Yow xanaa xamoo suñ bindee dara ba pare nii, yow après bu yow bu ñu lay woo di la laaj, da ngay contester, nga ne non, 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 lii au niveau du trésor, lii ak lii ak lii ak lii ak lii, loolu yëpp léegi dañu jël ko en compte. Ñoom mën nga leen convaincre sax, parce que ñoom dañuy enquête kese. Enquête kay mooy dañ lay laaj, voilà. Mais Sénégal mooy dëkk boo xamante ni nii, mais bon, c'est normal aussi, parce que li fi doon xew nekkuloon ay reddition des comptes. Non, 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 non. Installé fi ab état revanchard, jël sa liste, bind ci ay tur, tur yoo xam ne kenn dugg ci kaso Abdou Fall, tur yoo xam ne kenn fayul, tur yoo xam ne ñoom ñooñu, au contraire, vous les avez accusés de détournement de deniers publics de plus de 4000 milliards, dem ba ci biir ne 2000 milliards, dem ba ci biir ne 1000 milliards, dem ba ci biir. Waaye yaag ñooñu yéen a bokk conseil des ministres, toog ci taabal.
Mu nekkoon kàddu yi El Hadji Ahmed Aïdara. Ci la ma doon ñëw, gis nañu ko muy lever immunité parlementaire yi nga xam ne jot na fi daal di jaar yoo, jot na fi daal di jàll. En tout cas ci Assemblée nationale, lu ci ëpp du jaar yoon, lu ci ëpp en tout cas jaay.